Question lu bari ñu ngi ci posé wu ay question, di weddi yenn yi, di saxal yenn yi. Alors kontaan naa trop ci bi nga waxee ne l'islam package la. Xam nga, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa juddoo ci benn société bu amoon nu mu muuloo. Société boobu nekkoon di jaamu ay xërëm, ñun ñu koy tuddee bokkaale tey. Yàlla war a yónnee ci ñoom kenn koo xamante ne dafa am ay mission yu mu koy ràng. Ci mission yooyu, benn la ci mooy mu jàngal leen seen diine, waaye tamit organiser société bi pour jox leen civilisation, waaye tamit pour samp un état boo xamante ne ni dafay am mboolem keno yi nga xamante ne état moom lay am. Loolu xëyul xëy sotti, xëyul xëy rek wàcc lépp matandoo comme niñ koy gisee nii tey, ba nga xamante ne kii dina am lum ci d'accord, kii di am lum ciy weddi. Yonentu boobu tamit xëyul xëy bi mu juddoo rek ne Yàllaa ma yónni. Am na ay yonentu yoo xamante ne, comme ni nga ko xamee ci Alquran, dañoo juddu rek wax. Am na ñoo xamante ne bi ñuy nekk tout tànk lañ jot risaala, waaye moom suñu yonentu bi, il a fallu 40 ans pour mu doog a jot risaala. Kon dundoon na ak société boobu, xam leen, am na lu mu doon pratiquer ci ay activité, lu mel ni commerce, lu mel ni sàmm ak yu mel noonu. Ñu xamoon ay jikkoom, xamoon manduteem ak yooyu. Kon nit la koo xamante ne il n'est pas étranger ci société bi nga xamante ne ci la ñëw di woote. Du fa ku bees. Ñoom ñoo ko tuddee woon al amin. Bi mu ñëwee woote, mu am ñu ko gëm ci ñoom, am ñu ko weddi. Lu tax ñu gëm ko, lu tax ñiy weddi ko? Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko weddi woon, dafa am ñaari xeet nit koo xamante ne kenn ku nekk ak sabab bi tax mu weddi ko. Kenn ki daf koo weddi parce que jàpp na ne yonent bi dafay ñëw pour génnee ko ci zone de confort am bi mu nekkoon. Maanaam moom moo nekkoon kilifa ci Màkka, moom la nit ñi doon déglu, moom la nit ñi doon sukkal di raamal. Mu ñëwoon pour bousculer hiérarchie boobu noonu. Donc kooku daf koy weddi ngir bëgg a maintenir place am boobu mu amoon ci société bi. Keneen ki moom daf koy weddi parce que amoon na ay yàlla yu mu doon jaamu, te bëggul kii ñëw indil ko lu wuuteeg li mu xamoon ci ay maamam ak ci ay baayam. Inna wajadna abaana kazalika yafaluun. Alors yonentu boobu commencé di woote société boobu noonu. 13 ans la def mag, 13 ans. Ci 13 ans yooyu mu def, 10 ans ci biir 13 ans yi, julli amul, woor amul, azaka amul, aj Màkka amul, amul benn jaamu Yàlla bu Yàlla santaane boo xamante ne nii obligatoire la, boo ko deful da ngay am bàkkaar sàngam. Lenn rek lañu santoon nit ñi, mooy rafetal jikko yi, baaxee jëm ci mboolem nit ñi dëkkandoo, ak fexe ba maandu ci commerce bi ak yeneen yoo xamante ne ni société bu nekk daf koy soxla tey. Qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum an la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsan, comme ni mu amee ci suratul An'am ak yu mel noonu. Jàngale ay jikko, ñàkk a lekk alalu jirim, ñàkk a lekk riba, booy peese nga équitable ci balance bi, booy àtte nga maandu, bañ a jeng ak yu mel noonu yu baree bari. Léegi bi ñu demee ba yonentu di waaj a dem Médine, maanaam temps wu toog bi mu toog Màkka mu ngi waaj a jeex, ñu commencé di julli, julli koo xamante ne obligation la. Ci julli googu nekk obligation, nga xam ne moom la ñu njëkk a daganal ñu koy def.
Cheikh Baye, man maa contrôler son bi, dinaa ko wàññi, dama ko doon defar rek. Continuer, bismillah Cheikh Baye.
Donc ci julli googu ñu doon julli, nga xam ni obligation la, azaka amagul woon, aj Màkka amagul woon, beneen àtte amagul woon lu dul loolu. Waaye dafa am fu ñu doon jublu. Fi ñu doon jublu noonu mooy Baytul Maqdis. Mu am ñeneen ñuñ bokkaloon xibla boobu, muy ay yahud.
Et plus tard di nga comprendre pourquoi lii, parce que bi yonentu demee Médine, daf leen fay fekk ñoom itamit, yahud yi ak nasaraan yi nga xam ne Baytul Maqdis moom mooy seen xibla. So ñi commencé di julli, moom beneen obligation tegu na ci seen kaw. Mais diggante bi, bul fàtte ne jullit ñi am na ñu ci bundu xataal bañ génnoon Màkk, dem benn dëkk bu tudd Habasha. Kon commencé di formé wu en communauté am na, suudewu bi am na, Yàlla ji mu ngi fi, jikko yi xam nañ ko, lan la ñuy jàngal, lan la ñuy def, lan la ñuy bàyyi, xam nañ ko. Léegi mu des code civil yeeg code pénal yeeg code de procédure pénale yi, yooyu yëpp benn ñëwagut ci. Bi mu demee Medina, premier problème bi mu njëkk am moom l'islam ak yonent bi ko jiite mooy ñi mu fekke ji dafa am ñoo xamante ne accepté wuñu ko en tant que tel, pare woon pour xeex ko. Et ñi mu bàyyi itamit ñi ngi doon comploter ak ñi mu fekk ji woon, pare woon pour xeex ko. Ñu commencé def ay guerre. Xoolal, booy xool saar yi wàcc ci Alxuraan de manière chronologique, booy xool saar yi wàcc ci Alxuraan de manière chronologique, yi nga xamante ne ñoom ñoo wàccee Médine, atte yi ba ñuy commencé daanaka à partir de deuxième année la jëm suuf. À partir de deuxième année la jëm suuf ci la atte yi commencé di wàcc. Ginnaaw xare boobu amoon, muy xare Badar, après xare Uhud ak yooyu, yonent bi commencé samp nag kër, samp jumaa, samp njaboot, samp na état boo xamante ne léegi moom mooy chef de l'état bi. Léegi kon il faut ñu am ay code yoo xamante ne moom mooy régir dundu nit ñi, seeni jàngale, seen dundin. Buñ defee nangam, lan lañ leen war a fay, buñ defee nangam, lan lañ leen di tere, nangam ak nangam, comme ni muy amee ci réew mu nekk, muy constitution nga xam ne amul woon bi ñuy dund Màkka. Léegi biñ ñëwee ba Medina, il faut mu am. Suratu Maïda war a ñëw, suratu Nisaa yi, suratul Araf ak yu mel ni ñoom, nga xam ne daanaka mën nga ne 80% ci liy àtte ci diina ji ci saar yooyu la nekk. Jamono jooju, problème bi nit ñi daan am, problème mu benn aaya bu wàcc, naka lañ koy déggee la. Te yonent bi fi nekkoon moom moo daan firi dégg-déggin boobu. Bu ñaari nit wuutee, bu ñëwee ci ñoom, soit mu ne leen: "Yéen ñaar ñëpp li ngeen def baax na, kii defeel nii, kii defeel nii." Soit mu ne leen: "Non, bàyyi leen seen defin bi, yéen ñaar ñëpp ngeen jëm ngeen def lii wala ngeen gëm lii yéen ñëpp." Mu boole leen ci benn déggin wala mu accepté leen seen ñaari déggin yëpp. Alors bi ñuy dem ci loolu, xam nga kon léegi déjà état taxaw na, il faut que économie taxaw, il faut que armée taxaw, il faut que société civile am ak yeneen yi nga xamante ne moom moo koy régir ci ay jugement ak le pouvoir politique, le pouvoir judiciaire, le pouvoir parlementaire ak yooyu. Yàlla joxe code yu mel noonu yépp ci Alxuraan. Yonent bi li mu jàngale noonu yépp, saxaaba yi jël ko ci moom. Bi mu demee ba génn àdduna, ñu war a tasaare jàngaleem bi, ay taabiina jël ko ci ñoom. Mais fan la problème bi di jógee? Mooy pouvoir politique bi nga xamante ne moom mooy nekk ci kaw, à chaque fois mën na am ay intérêt yoo xamante ne nii moo koy guider, te intérêt yooyu mën na am influence externe buy jugee feneen ñëw influencer décision am, moom mu ëlbati ko influencer décision wu kiy joxe fatwa bi wala kiy jàngale. Ñu commencé bind téere yi, bind xadis yi, bind yeneen textes yi nga xamante ne ni moom moo régir diine ji tey en tant que une globalité, ak interprétation alquran yi. Mu am yenn interprétation yoo xamante ne ni mën nga jàpp ni tafsir la comme ni ko yonent bi wàccee woon, waaye mu am yoo xamante ne tafsir la, c'est des interprétations sociales, yenn yi politique, yenn yi économique, yenn yi c'est la vision de quelqu'un, maanaam gis-gisu nit la ci moom na mu doon dundee ak fa mu doon dundee ci jamono bi mu doon dund ak réalité yi fa amoon. Ndax tey jii benn Cheikh Baye buy dund ci neuvième siècle Am na benn gisin bu mu amoon ci société bi mu nekkaloon ak réalité yi fa amoon, dina fexe jël benn aaya alxuraan, fexe ba dëppale ko ak gis-gis boobu noonu. Léegi bu fekkee ne benn Masamba wala Mademba ñëw na ci 2 siècles après, données yi changé, ala foog mën naa wuuteeg man gis-gis. Ginnaaw bi yonent bi génnee àdduna, sallallahu alayhi wa sallam, problème bi ñu njëkk a am problème politique la. Bien avant sax c'est de muy génn àdduna, problème bi ñu njëkk a am problème politique la, parce que li leen wuutale mooy kan moo war a wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Il fallait ñu décider kan moo ko war a wuutu. École bi jaar nii, école bi jaar na le. Bi ñu jógee foofu, deuxième problème bi ñu am, problème interprétation la ci texte Quran bi d'abord ak ci texte yeneen xadis yi nga xamante ne yonent bi daan na ko wax, wala yeneen jëf yi nga xamante ne yonent bi daan na ko jëf, ay nit di ko fekkee. Kenn ku nekk am ci sa dégg-dégg ni bopp, kenn ku nekk am ci sa suuf si bopp. Maanaam man fii doy na ma, fii laay jëlee sama déggin, kii ne fële moo ko doy, fële lay jëlee dégginam. Alors école yi commencé di formé wu, nga mën a wax ne am na école sunna fii, am na école chia fii, ak yeneen école yoo xamante ne ni ci diggante bi lañu génnee ci ay interprétation ci wàllu dogme, ci wàllu jurisprudence ak yeneen yu mel noonu. Gis nga politique yu mel nii yépp ak mouture, maanaam changement yu mel nii yépp, su ko nit ki comprendrewul, mën na bañ a xam exactement fan la jullit ñi amee problème tey ci seen diggante, moo xam ci wàllu science, moo xam ci wàllu économie, moo xam ci wàllu politique, moo xam ci wàllu développement sociétal, moo xam sax ci wàllu xalaat bi ñuy xalaatee àdduna ak gisin bi ñu amee ci àdduna. Parce que am na ci ñoo xamante ne ni seen gisin ci àdduna moo nekkoon gisin bu arriéré, maanaam il faut que ñu taxaw ci texte bi li mu wax zahiran kese, buñ ci am benn interprétation boo xamante ne ni dafay faire évoluer la chose. Am na ñoo xamante ne gis nañ ne atte yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale wala atte yi boroom xam-xam yi doon wax mën na évoluer avec le temps, mën na évoluer avec le temps. C'est-à-dire am na lu ñuy tuddee ci diina ji ay sawaabit yoo xamante ne du changer, mais am na yoo xamante ne ay mutaxayiraat lañ. Yi nga xamante ne du changer mooy lu mel ni ponk yi, ñu ne la julli juróom du changer, or weeru koor du changer, jamono du neex bañ ne nañu woor ci weeru Shaaban wala nañu woor ci weeru Muharram wala Rabiul Awwal. Azaka du changer, aj Màkka du changer. Par contre am na ay àtte yoo xamante ne mën nañu jàpp ne peut-être mën na changer ak temps bi, parce que xëy na àtte bi temps bi lii la jamono ji laajoon, jamono ji ñëw na, mën nañ ko changer, évoluer ko te dina am même effet bi. Da ngay jël exemple bu mel noonu ci ñenn ñiy werante léeg-léeg ci loxo dagg loxo sàcc wala ku rey nit, peine de mort wala yu mel noonu. Bon, waxuma man lan moo ci sama position, dama lay jox juste benn tableau ci ñoom ñiy wuute ak gisi liñ ci am. Wàllu peine de mort, wàllu dagg loxo, wàllu def nangam, wàllu muuraay, ndax jigéen dafa war a muuru obligatoirement wala c'est juste une recommandation, ak sax ci wàllu doomu njaaloo, ndax dina donn wala du donn, ak tamit benn image de supériorité bi ñuy am diggante góor gi ak ku jigéen ki wala jëkkër ji ak jabar ji, ci déggin yenn aaya yi lu mel ni arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa ak yu mel noonu. Nga xam ni am na jamono boo xamante ne su fekkee ñu góor ñi ñoo ëppoon lu ñuy jàngale, ñoo ëppoon lu ñuy joxe ay fatwa, ñoo ëppoon lu ñuy jël ay décision, ala foog suñ ñëwee di jël benn décision ci lu aju ci wàllu jigéen wala ci lu aju ci wàllu sëy, danañ ko jëlee nam leen arrangé ñoom. Suñ ñëwee di jàngale ci lu aju ci wàllu société, danañ fexe ba xaj ci affaire bi jëmale seen boor ca nam leen arrangé. Maintenant su fekkee ni jamono dox na ba ñu gis ne loolu lees mën a luñ mën a changer la wala lu mën a évoluer la selon déggin boo xamante ne keneen am na ko te du wuute ak yaxu alxuraan bi, jàpp naa ne y a rien de mal à cela. Mais nag fi problème bi di amee mooy bu fekkee dañoo jàpp ne loolu dogme la, c'est-à-dire tey benn Cheikh Baye boo xamante ne jàpp na ne imaam diw wala xaafis diw lépp lu mu déggee ci benn texte religieux bi, mooy alxuraan bi wala xadis bi, texte boobu dafa war a engagé jullit ñëpp te kenn warul wax lu uuteeg loolu. Wala imaam diw bu firee aaya bi nangam, Fii ba junnee at ci kanam, kenn warul indi firi bu uuteeg loolu, parce que dafa mel ni mbir yi tëju na, jeex na. Et loolu mooy indi problème léeg-léeg, parce que image boobu ñuy am dana tax kii mën a weddi l'islam, wala kii mën a saaga l'islam, wala kii mën a critiquer yenn écoles yi, même bu fekkee jullit la moom ci boppam, muy am fu muy jaar naan la lii ay sunnisme la wala lii chiisme la, waaye du diine Yàlla. Rejet boobu ñuy am ci école yi dana permettre kenn ku nekk mu mën a am prétention judduloo xalaat bu ko neex ci xolam. Maanaam tey man maay ñëw rek xool benn mbooloo moo xamante ne ñu ngi jël seeni jàngale, tëral ko ci niñ gisee ne noonu la yonent bi jàngale ak nuñ déggee diine, ma jël yépp boole rejeté d'un revers de la main, ne leen lii seen déggin la, yéen bokkut ak dégginu Yàlla. Mais est-ce que ñoom nekkul ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, man maa juum? Amaana ñoom ñoo nekk ci dëgg, man maa juum. Amaana ñoom seen interprétation moom moo gën a dëppoo ak interprétation Yàlla. Sauf que fi ñuy amee problème mooy su fekkee jëluñu en considération mouture yooyu islam amoon ak casquette yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma doon représenté. Nga xam ne am na le prophète boo xamante ne c'est l'homme religieux, mais y avait le prophète boo xamante ne c'était le chef de l'État. Y avait le prophète boo xamante ne ci biir prérogative chef d'État am boobu noonu am na rôle militaire, am na rôle diplomatique, am na rôle de juge ak yu mel noonu. Léegi bu ñu sacraliser waxu imam diw wala waxu diw sàngam ci interprétation texte religieux bi, génération yi di ñëw ak société yi ni muy avancé dañuy am blocage ci naka la jullit bi mën a find out his way ci mën a dund l'islamam sans problème. Parce que tey am na jullit buy mën a nekk Amérique, jullit buy mën a nekk feneen ci àdduna bi, su déggee yenn interprétation yu yenn jullit ñi di joxe ci yenn jëf yi, mën na wax ne lii xëy na gisuma sama bopp ci diine ji, alors que diine ji amul problème, déggin boobu moo amoon problème ak ki wax déggin boobu wala boroom xam-xam yi wax déggin boobu, parce que xëy na bi ñuy wax waxuñ woon pour époque boobu noonu, waxuñ woon pour jamono jooju noonu. Alors ci gàttal, problème politique moom moo njëkk a juddu. Ci biir problème politique boobu noonu, il fallait école bu nekk mën a samp ay basam, école bu nekk ut ay source am dëgëral ko. Il fallait ñëw ut seeni source de droit, il fallait ñu ut seen source économique, il fallait ñu ut seen source militaire, il fallait ñu ut seen interprétation bopp qui leur est propre. Nga xam ne lépp lu leen di différencier ak beneen école bi, dañuy fexe marqué ko de manière très conséquente, très conséquente. Donc yii école juddu, commencé ko ci problème kan mooy wuutu yonent bi, ñu dem ba mujj gi ci aaya Alxuraan sàngam bii naka lañ koy firee, dem ba mujj ci lii Yàllaa ko wax, lii Yàlla wax ko, dem ba mujj ci lii yonent bi wax ni wér na pour man waaye wérul selon yow, dem ba mujj ci man su ma ne yonent bi wax na, kii du jël, kii su ne yonent bi wax na, man du ma jël, parce que doylootuma ko, parce que doylootuma ko. Alors xam-xam bi nga xamante ne ni moom moo njëkk a juddu nag ginnaaw bi risaala bi matee, mën nga wax ne mooy xam-xamu tafsir Alxuraan, maanaam aaya Alxuraan yi nan lañ koy déggee. Ginnaaw gi beneen construction ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la yonent bi wax, lan la daan def. Tey am na ay jullit yoo xamante ne dañuy rejeter xadis complètement, et bokk na ci liy tax ñu koy rejeter, dañ naan la lii yonent bi waxut ko parce que un siècle wala 2 siècles après lañ koy soog a bind. Et fekk en réalité problème bi nekkul foofu. Man damaa dund ak yonent bi par exemple, ma gis ay jëf yu mu doon def, ma nettali ko nit, kooku nettali ko keneen, kooku ñëw bind ko. Mais est-ce que loolu dafay tax nga ne da ngay rejeter lépp luñ la ne yonent bi wax na ko wala def na ko? Honnêteté intellectuelle mënul maye loolu. Keneen ki moom dafa ñëw gis ne kii dafa wax ne yonent bi def na wala yonent bi wax na, mais li yonent bi wax ak li yonent bi wax ne li ñu wax ne yonent bi moo ko def noonu, moom école am la arrangé, moom arrangé wul sama école. Man ci école sangam laa bokk, moom ci école sangam la bokk. Suñu toppee lii, école am mooy am dëgg. Donc dinaa fexe weddi loolu noonu, wala dinaa fexe créer beneen alternative boo xamante ne man moom mooy jàppale sama daawa, mooy jàppale sama école. Alors tey, Cheikh Ahmed, jullit ñi ñi ngi am problème yu bari ci seen foyer yi, boroom xam-xam yi ñu ngi am ay problème yu bari, ñu ko wax ak ñu ko waxul, seen digganteeg ñi ñuy jàngal, seen digganteeg seen communauté yi, te dara waralu ko lu dul blocage bu mel nii nga xamante ne teeluñ koo taxaw pour débloquer ko. Am na benn masala boo xamante ne masala bu mën a jur coow la diggante jàngkat yi, Ci wàllu doom bu juddoowul ci yoon par exemple, ñu ne la doom bu juddoowul ci yoon du doon, am ñu ciy dem ba teengal ci ba naan la du dugg aljanna, def na nangam, def na nangam, alors qu'en réalité boo xoolee ci Alxuraan doo gis fenn fu Yàlla stigmatiser kooku noonu nga xam ne moom innocent la, deful dara ci mbir mi. Boo xoolee ci li wér jugee ci yonent bi, je dis bien li wér jugee ci yonent bi, doo gis dara loo xamante ne luy stigmatiser kooku la. Waaye nag boo xoolee ci politique gu nangam ak diw sàngam, di nga gis lu ñuy attaqué kooku noonu nga xam ne moom deful dara. Et fekk en réalité ñi jëf-jëf ji ñoom lañu waroon askan toor bi. Benn jour maa ngi ci doon waxtaan ak ay mbokk, ñoom Ceddo Murit ñu ngi fa woon. Ma ne leen xellente woon sanction bi ñuy teg doomu njaaloo bi par exemple, que ne du dugg aljanna wala du nekk ilimaan wala du nangam, xellente woon ñu teg ko ki nga xamante ne nii moom moo def jëf ji, moo xam ci ay sanctions économiques, moo xam ci ay sanctions ci lu aju ci wàllu rang social bi mu war a am ci société bi wala ci place yi mu war a occupé, nga xam ne loolu su ko gisee dana dissuader keneen ku dul moom ba ëllëg du ko defati. Mais liir boo xamante ne innocent la, moom lañ jël këpp ko lépp. Est-ce que xalaatuñ ne peut-être ki joxe woon fatwa boobu dafa amoon benn problème boo xamante ne moom la engagé woon personnellement, mu doon ut benn bouc émissaire, tax mu jël wax jépp këpp ko doomu njaaloo boobu nga xamante ne moom innocent la dans l'affaire, pour dédouaner boppam moom? Et tey, comme niñ koy waxee ci sëy yi aussi, rôle bi nga xamante ne rôle bu prépondérant bi nga xamante ne jox nañ ko seen bopp ci góor ñi, ba tax yenn jigéen ñi commencé di fippu, di wax ay wàllu féminisme, di wax ay wàllu casse droit de la femme, te mu nekk lu réel loo xamante ne suñu ko acté woon ci maandute comme ni ko Yàlla jàngalee, yonent bi jàngalee ko, benn jigéen mën na bañ a am frustration, benn jigéen mën na bañ a am benn problème ak diine. Mais suñ ko àttee àtte bu jeng ci góor ñi, jigéen bi mën na am frustration. Suñ ko àttee àtte bu jeng ci jigéen ñi, góor gi mën na am frustration. So voilà un peu benn panorama ci casquette l'islam yi ak jaar-jaar yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ko balaa muy daganal julleek oor ak azaka ak aj Màkka. Te loolu lu nekk mu am benn at goo xamante ne ci la ko def bu précis, am événement boo xamante ne moom moo amoon. C'est-à-dire bu dee julli la, ñu ngi ko daganal juste avant muy dem Medina. Bu dee or la, ñu ngi ko daganal 2 ans après bi mu demee Medina. Bu dee azaka la, cinquième année ginnaaw bi mu demee Medina. Bu dee aj Màkka la, ci neuvième année bi d'abord. Donc diggante bi yëpp, lan la ngay jàng comme pédagogie? Mooy jëlul lii di àtte yi rek, muy les pratiques culturelles, yenn ko nit ñi pour diisal seen dund, waaye daf leen doon jàngal lu nekk étape par étape pour ñu mën koo pratiquer ba miin ko, leneen doog a ñëw. Et nga xamee ci itam que ne objectifu Yàlla ci jaam yi duwut seulement, je dis bien duwut seulement et uniquement këpp-këppal yeeg woor yeeg azaka yi, mais am na yeneeni valeur, am na yeneeni mbir ak yeneeni pas-pas yoo xamante ne lu ama am solo la. Am na yeneeni doxalin ci société bi yoo xamante ne tey jullit ñi suñ ko bàyyi woon xel, fépp fuñ nekk comme mbooloo, seen wàllu économie mooy gën a dox. Fépp fuñ nekk comme mbooloo, seen wàllu développement mooy gën a avancé. Fépp fuñ nekk comme mbooloo, seen wàllu science moom mooy gën a avancé. Mais bi ñu jëlee yooyu noonu yëpp marginaliser ko, jël juste pratique de culte yi, muy julli yeeg woor yeeg azaka yi, waxuma ne baaxul, ci ponk yi la bokk, mais bi ñu ko jëlee def ko mu prépondérant ba nga xamante ne daanaka dafa mel ni diine ji loolu kese la. Ci ngay gis jullit boo xamante ne mën na neenal yeneen yi wala mën na doyadal yeneen yi pour concentrer wu ci lii kese, ba tax yeneen casquette diine ji raw ko wala yeneen bénéfice u diine ji raw ko. Donc lu jara bàyyi xel la. Cheikh Ahmed, vas-y, su fekkee am nga ay questions.
Cheikh Baye.
Oui.
Balaa ñuy continuer waxtaan bi, li nga résumé nii, ñii seetaan yépp la seen xel di dem fu ne, dem fu ne, dem fu ne. Li tax mooy danga ñëw indi ci lislaam problème yi ñuy dund actuellement, mooy kii taf kii, kii saaga kii. Danga ñu won ne ñun ay victime lañu, mais ñen ñoo ñu def victime, danga leen wane. Léegi nag, non, internet la, internet bi moo def décalage, nelawuma. Moom su noppee ci laa koy door a dégg. Léegi nag dama bëgg nga xóotaat balaa ngay continuer. Commencé ko ci problème mu l'islam bi yonent bi gaañoo. Dafa mel ni danga ma xaajal yonent bi ñaari pàcc: ki Yàlla yónni risaala bi mu war a jotale, ak ki chef de gouvernement, moom mi yar nit ñi te école yi wutee ci kanamam mu accepté ko. École yooyu jël seen intérêt personnel, samp ci ay arme, teg ay atte, ku ne di wooteel sa bopp. Cheikh Baye, ndax woote boobu Yàlla tax wala ñoom ñoo tax? Ak ku ci wuyu ji te Yàlla taxul, jullit nga wala doo jullit?
Xam nga, école bu nekk ak la muy woote jëm. Am na école yuy woote te Yàlla tax, am na école yoo xamante ne seen objectif moo doon dundal li fi yonent bi jàngale woon, parce que ginnaaw bi fi yonent bi jógewee, gis nañu ne jeng-jeng bu bari am na, problème yu bari juddu na. Ñu ne kon nañ beru pour gën a sàmm li nga xamante ne moom la ñu yonent bi jàngal.
Ñan ñoo waxoon ne neen beru?
Mooy ñooñu nga xamante ne tey jii ramification yi moo ñëw ba ñu tuddee seen bopp ay sufiyanke. Waaye ci commencement ba, bu dee ci saxaaba yi la par exemple, xaaral ma jël ci époque boobu. Premier problème bi njëkk a am, dafa am ñaari kuréel ci saxaaba yi: ñii ne diw moo war a wuutu yonent bi, ñii ne diw moo war a wuutu yonent bi. Ci diggante boobu am na ci benn kuréel goo xamante ne dañ ne ñun dañuy des à l'écart ci problème bi, dañuy maandu ci problème bi, suñ yoon nekkul ci ay problème politique, ndax Aliyu moo war a wuutu wala Aboubacar moo war a wuutu. Loolu benn la. Ñaareel bi, bi ñu demee ba problème yi gën a compliqué jamono bi ñu reyee Seydina Ousmane ak yu mel noonu, mu am yeneeni jullit yoo xamante ne jamono jooju saxaaba yi am ñi ngi commencé di jeex ndànk-ndànk, waaye taabiin yi commencé nañ di màgg. Mu am beneen kuréel boo xamante ne itam moom mooy troisième voie bi, ñoom Xasanul Basri ak kuréel gu mel noonu. Ñun suñu yoon nekkul ci ne ndax Sayyidatuna Aïcha lañu war a faral wala Sayyidina Ali lañu war a faral, nañu maandu ci seen diggante. Et kenn ku nekk ci ñun kilifaam, kenn ku nekk ci ñoom ñaar suñu kilifa la. Alors diggante boobu noonu am nañu ànd ak école Seydina Ali, amoon ak tengal gu méttee métti bay yéeféerloo waa kuréel gële, di leen génne ci diine. Façon attitude bu mel noonu diine taxul, Yàlla taxul, yonent bi taxul. Ñi faree ci beneen kuréel gi tamit am na ci ñu tengaloon tengal bay génnee Seydina Ali ci diine, bay doyadal yonent bi léeg-léeg ci seeni texte ak di doyadal lépp lu aju ci yonent bi ci wàllu deret. Façon attitude bu mel noonu tamit diine taxul, Yàlla taxul. So woote bu mel nii, képp ku ci topp, toppoo lu Yàlla wax, toppoo diine. Ban woote ngay topp pour topp lu Yàlla wax? Mooy ki nga xamante ne strictement dafay limité wu fa ko Yàlla ak yonent bi yemale. Ka Yàlla ak yonent bi màggal, mu màggal ko. Ka Yàlla ak yonent bi wax leneen ci moom itamit, nga wax la mu wax ci moom, nga yem foofa, sans pour autant ngay dugal sa bopp ci ay considération yoo xamante ne engagé wu la. Alors fi problème bi gën a takkarnaasee nag mooy bi siècle bu njëkk bi jeexee ba deuxième siècle bi dugg si. Fekk na boobu nguuru jamono saxaaba yi jeex na, ñi ñëw ñëpp kenn ci ñoom fekkeewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen idée la ñu màggaale, yeneen objectif la ñu màggaale. Ñenn ñi seen objectif moo doon yaatal seen nguur, lu mel ni dynastie omeyyade yi fi nekkoon, nga xam ne yaatal nañu seen nguur ba wàll Andalus. Lu ci bari diine taxul woon, problème mu impérialisme la woon ak hégémonie. Ginnaaw omeyyade yooyu, abbasside yi ñëw nañ, problème nguur la woon, hégémonie la woon ak impérialisme, diine taxul woon. Mais nag entre ñooñu noonu ak ci diggante yooyu am na ay jullit yu baax yu ñu daan tuddee al fuqara, ñoo xamante ne ñoom nekkuñ woon ci problème mu, ñoo xam ne nekkuñ woon ci problème mu nañ far fii wala nañ faral buur bi wala nañ faral imam bële. Ñoom dañ ne nañu jaamu Yàlla, ku fi Yàlla teg comme buur, bu diglee lu Yàlla digle nañ ko topp, bu santaane lu Yàlla diglewut ñi wuute ci ak moom.
Mais nañ fexe garder suñu diine le strict minimum. Maintenant, jamono jooju buur bi doon na fexe am benn waay joo xamante ne moom lay tuddee muftiwam, mu koy taayeel texte yi sur mesure. Te lépp lu muy taayee ci texte, yoon bi gën a yell, sagam xam nañ ne Alxuraan bi wàcc na ba pare, nit mënatu cee yokk lu ci bokkul, ñi ñaa ngi koy mokkal ci seeni dënn. Yoon bi, bunt bi gën a ubbeeku mooy sosal yonentu bi ne yonentu wax na, yonentu nee na nangam, diw sàngam nee na yonentu bi nee na. Mu dem ba yóbbee leen ci nga gis nit koo xamante ne pour faj benn objectif politique bu mu am, dafay inventé xadis ne yonentu bi moo waxoon xadis bi ci ngëneelu jëf jii nii, ku def nangam am nga ngëneel sàngam. Semaine passée waxoon nañ fi ci xadis woowu nga xamante ne moom la ibaadu yi di wax lu bari, ne yonentu bi nee na xeet wi danañ xaaj 70 xaaj ak ñett, 72 yëpp safara lañ jëm, benn moo ci dem aljanna. J'avais dit que
Te bii dem àjjana ñoom la.
Ñoom la, voilà, jàpp nañ ne ñoom ñooy dem aljanna. Xam nga xadis boobu soo ko déggee rek xam ne politique la, xàcc ràcc jëmale sa kanam la, exclure ñenn ñi pour dugal sa bopp, sang sa bopp ba mu set, tilimal ñeneen ñi. Léegi impact bi ñooñu am mooy amoon nañu ñoo xamante ne ñoo leen di waxal ci wàllu finance ak wàllu économie, c'est-à-dire naka nga war a jëfandikoo ci toolu Cheikh Ahmed bi mu bay, commerce Cheikh Baye bi muy def, alal ji kii denc ak yu mel noonu. Maanaam cette politique économique et monétaire, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo daan defal buur bi loolu. Xam nga ne xel buur bu mel noonu wala ñu mel noonu du ñu wax lu dëppoo ak li Yàlla wax. La plupart li ñuy wax luy arranger seen poche la ñoom ak luy arranger seen dynastie ak gën a enrichir seeni famille. Loolu benn la. Ñaareel bi, amoon nañ ñoo xamante ne sur des faits de société, lu mel ni wàllu sëy yi, lu mel ni wàllu jënd ak njaay yi, lu mel ni wàllu tabax yi, lu mel ni ak yeneen domaines yi nga xamante ne société bu nekk daf koy am, amoon nañ ñoo xamante ne ñoo leen di àtteel ci loolu. C'est sûr et certain que ne ñooñu du ñu àtte strictement li Yàlla wax ñu yem foofu. Danañ àtte léeg-léeg parce que buur bi nii la ko bëggee, danañ àtte léeg-léeg parce que ki fi toog ñi koy tuddee xalif nii la ko bëggee. Loolu c'est purement politique. Maintenant soo amee yu mel noonu, nga gis léeg-léeg ñu dem ba askan ne yonent bi moo ko wax wala yonent bi nii la ko jëfee woon, ça pose un problème, ça pose un problème. Parfois dinaay wax ak yenn mbokk yi, ma di leen tuddal yenn xadis yi nga xamante ne ni source xadis bi da ngay gis ne benn waay bu amoon benn problème la, mu bëgg a utal boppam benn couverture, mu askan yonent bi jëf ju mel noonu, askan yonent bi jëf ju mel noonu pour couvrir boppam moom. Mais yooyu ay sew-sew la yu am. Donc buur yi daan nañu def lii ba tax na jaxase nañ lu baree bari ci diine. Et tey loolu impact bi mu am mooy am na ay borom yi xam-xam yoo xamante ne jël nañ fatwa yooyu de bonne foi, ñi ci bari ci ñoom de bonne foi, jàpp ne xam-xam la, ñu jël ko toxal ko ci seen téere yi, jàngale ko. Am na ay doomi jullit yoo xam ne tey ñi ngi gis loolu mu leen di mettre mal à l'aise ci seen diine te xamuñ nu ñuy def ak moom, góor comme jigéen. Donc suñu demee ci problème bu mel noonu, da ngay gis ne kuréel gi gën a maandu ci diine, kuréel gi gën a maandu ci lislaam mooy kuréel bii di tuddee boppam tasawuf. Nga xam ne moom nekkul ci extrême droite, nekkul ci extrême gauche, waaye nag tasawuf pur bi, tasawuf dëgg-dëgg bi. Ginnaaw gi am na yeneen yu ci nit ñi dugal te bokkut ci, kenn ku nekk ak yokk yim ci indi. Waaye loolu warul tax ñu dajale lépp na dañuy sànni ci mbalit mi. Dañuy segg mbir yi, la wér ñu jël ko, la wérul ñu delloo ko fa mu jugee. Et liggéey bu mel noonu, génération bu nekk dafa war a am. Am na ñu ko daan jéem a def ci jamono buur yi ma la daan wax nii. Ñenn ñi fay nañ ko ak seen dund, dañ leen cee rey, ñenn ñi tëj nañ leen ci kaso, ñenn ñi bu ndoxatal nañ leen ci ñi ñàkk ci seen alal ak yu mel noonu. Kon buñ di jaawale l'islam politique ak la politique islamique, ñu bari dañuy jaawale ñaar yooyu di def amalgame. Islam politique bi benn mouvement militantiste la boo xam ne dafa am ñu koy revendiquer, mais la politique islamique justice la ak équité bu Yàlla ak yonentam jàngale, Yàlla jàngale ko, yonent bi pratiquer ko. Maintenant nag am na ñoo xamante ne ni li liggéey bi yonent bi defoon ñoru leen, bëggoon mu sax ñoru leen, il fallait ñu def lu nekk pour yàqu ko de l'intérieur, même bu fekkee dañuy ñëw sous prétexte que ay jullit lañu.
Am na benn saar ci Alxuraan, ñun ñëpp xam nañ ko: iza jaaka al munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yaalamu innaka la rasulu wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaazibun ittaxazu aymanahum junnatan fa saddu an sabilillah innahum saa ma kaanu ya'malun. Donc dañuy wane ne gëm nañ ko pour fexe ba mu accepter leen et jéem a yàq mbir mi ci biir. Naka lañ koy yàqee? Mooy fexe waxal ko lu mu waxul, fexe la mu wax te mu wér na wax na ko ba mënuñoo inventé lu wuuteeg loolu, ñi tordre déggin bi ne la nii nii lañ ko war a déggee. Léeg-léeg ñu jël sens boo xamante ne dañ koy jox benn texte, ku dégg interprétation boobu seexlu wax ji ak ki wax wax ji. Et yu mel noonu def na effet bu rëy rëy tey. Gis nañ kuréel yi ci juddu tey. Bu dee ci lislaam la, suñ dëkk yi ci gën a siiw, am nga ci lu mel ni sunnite yi, am nga ci chiite yi, am nga ci coraniste yi, am nga yeneen kuréel. Mais am na ñoo xamante ne sax nekkatuñ ci lislaam. Ñii ñu ngi tuddee seen bopp leneen ak leneen loo xamante ne suba ngoon guddeeg bëccëg seen liggéey mooy génnee façon texte yu mel noonu pour attaquer ko diine. Et dans ce cas, lan moo war a nekk rôlu jullit bi nga xamante ne nii jàngul diine, xëy na jàngam ci diine xóotul, xam na rek ni muy julleeg ni muy wooree? Premièrement, mooy ñu gën a góorgóorlu ci jàngal suñu njaboot gi diine bu wér, bañ a jàpp.
Mais léegi nan ngay xamee diine bu wér, yaa Seydi?
Waaw, maa ngi ciy ñëw. Bañ a jàpp ne diine daal mooy nga ut benn ustaas rek buy ñëw di jàngal sa doom yi alif ba. Xam nga, man tey, Cheikh Ahmed, su ma amee sama doom, ma jàngal ko li Baye Niass jàngale par exemple, mën naa am yaqiin que ne jàngal naa ko diine bu wér. Ci kaw mu xam li Baye Niass jàngale, ma jàngal ko et authentiquement, ma bañ ko pervertir. Waaye su dee damay bàyyi sama doom noonu, moom li muy xam ci Baye yépp mooy li muy déggee ci benn live nit wala li muy déggee ci benn audio dagg buñ dagg 3 minutes, kooku mënul xam Baye Niass. Par contre, su dee jàng na ko carrément, jàngal naa ko from A to Z, kooku dina mën a gindiku. Naka noonu keneen ki jàng beneen sëriñ, moo xam muy Cheikh Ahmadou Bamba, moo xam muy Maam Maodo, boo jàngee seeni téere di nga xam diine ju wér. Waaye nag suñu bàyyee loolu, ñu bàyyi xale yi wala ñu bàyyi suñu njaboot gi, ka leen di jàngal diine mooy benn waaye bu tuddee boppam oustaz, ñu ne dafa demoon jàngi ci benn université, ñëw toog def ay conférence wala ne dafay def daawa. Benn xadis la lay wax fii, tuddal la ñaari boroom xam-xam fële yoo xam ne mosoo leen a dégg, dajale la loolu, defal la ko benn suppu kànja, jox la ko. Mais kooku yaa mille chance nga perte ko, yaa mille chance nga perte ko, parce que boo ko tuddalee, bu dee taalibe Baay la, xëy na ñaari turu téere Baay la xam ak ñetti bayt yoo xam ne ci sàmmaawukat yi la ko déggee. Leneen lu dul loolu xamu ko. Bu dee taalibe Sëñ Tuubaa la, benn téere Sëñ Tuubaa la xam wala ñaar ak ay xasida yoo xamante ne ci kuréel maan yi la ko déggee. Lu dul loolu xamu ko. Kooku ndax ko yomb na. Mais Cheikh Ahmed, yow tey nit mënu laa nax génnee la ci li nga nekk, parce que bi nga ko waree xam-xam nga ko.
Man loo ma wax, bu dee dëgg la day dëggal li ma nekk, bu dee du dëgg day dëggal li ma nekk.
Cheikh Omar Touré mi nga gëm, mi sa wasila, nit mënu ñëw wax la ci moom luy tax nga weddi ko wala ngay dute ci ay mbiram.
Dama ko gis, xam ko.
Très bien. Donc ñun suñu defoon loolu ak suñu njaboot yi, fexe ba effort bi ñuy def ci may leen liberté, ñu def ko itamit ci xamal leen li ñu doon, xamal leen seen bopp ci seen wàllu diine ak ci wàllu jàng bu sérieux, commencé ko ci waajur yi sax d'ailleurs. Boobaa dootuñ mën a amati ñiy ñëw di meeb suñu xale yi H24, ku nekk di ñëw di napp di yóbbu, mel ni benn océan boo xam ne ay nappkati jën dañuy ñëw sànni seen i mbaal di jël rek. Fi mu toll nii Sénégal, il suffit nit ki woote fi benn affaire, dëggal boppam rek, commencé am ay ñu koy defal promotion ci ay Snap ak ay TikTok. Léegi tey mu commencé am ay taalibe, même bu fekkee li muy woote du dëgg. Et lan moo waral loolu ba nit ñi nekk ay xob yu oyof yoo xam ne wootekat bu jut fëq leen? Bul fàtte, Baye Niass daan na wax ne ku Yàlla tànn ba jox la diine ju gën ci diine yi, yonent bi gën ci yonent yi, téere bi gën ci téere yi, waratulaa def sa bopp dof boo xam ne ku jot tourné nax. Lii mu ngi ko wax ci gàmmu 68. Donc bañ ñu waree jàngal xale yi, jàngaluñ leen, wala boog jàngaluñ leen lañ leen waroon a jàngal, dañ leen a jàngal leneen. Léegi xale yooyu bi ñu màggee, ñoom itamit, au lieu ñu jël source jàng bi fañ ko war a jëlee, jëlee wuñ ko foofu. Ils sont tellement paresseux, tayal nañ tayal goo xamante ne dañuy toog ci TikTok xaar benn ceddo murid bu def benn vidéo 2 minutes ñu mën cee déggee diine, wala ñu dem kal ko benn télévision boo xamante ne benn émission mooy am deux fois par semaine, ñu ne foofu la ñuy dégloo fatwa, loolu la oustaz bi wax.
Loolu kooku di wax noonu, xamuñ ne benn segg la ci biir segg, ci biir segg, ci biir segg. Donc benn 0,1% la la jox, benn 0,1% la la jox. Te loolu soo ko bëggee jàppee dina yaa ngi am problème. Beneen problème bi am, Cheikh Ahmed, mooy nangu biñ nangu ñu xàjjale diine ji ak yeneen xam-xam. Gis nga, man ci sama conception, jàng nekk avocat, nit ki mën na jàng diine ba pare nekk avocat. Nit ki mën na jàng diine nekk ingénieur. Nit ki mën na jàng diine nekk commerçant. Nit ki mën na jàng diine nekk médecin. Nit ki mën na jàng diine nekk whatever.
Dëgg la, loolu laa gëm.
Bi ñu demee ba séparer mbir yi, nga xam ne soit da ngay nekk oustaz, toog di xaar ñu lay sarax sondel bu weex ak ginaar bu xonq, di wàccee kaamil ñu lay fay, keneen ki nekk ingénieur, bu ko defee ñëw di wesh wesh ci sa kanam. Foofu la problème bi amee, maanaam bis différence bi ñu def entre les deux. Alors que bi l'islam dee l'islam, keroog tuddal naa la fi ay nit ñoo xamante ne ni science yi tubaab yi di jëfandikoo tey, lu ci ëpp ñoom ñooy cosaan bi. Ba ci xam-xamu sociologie bii nga xamante ne tubaab yi fonk nañ ko trop, Ibn Rushd bokk na ci père de la sociologie. Waaye jullit ñi tey séparé nañ loolu, jàpp ne soit tu es un imam, un oustaz. Sénégal moom, suñ la waxee oustaz, mooy benn waay bu mokkal ñaari saar ak ñetti xadis.
Mooy maasi ceddo murit gi rek la ñuy jël def leen oustaz.
Te dara xamuñu ko.
Yow di leen mën a xaritoo, lépp lu contre ceddo murit sawar naa ci.
Dara xamuñu ko.
Maa ngi lay ziar, ceddo.
Benn ceddo de, ceddo, est-ce que yëg nga ne daa sàcc ay milliards daw?
Ñu ngi koy wër fu mu nekk nii ci li Sonko war a taxawal ni buñ ko taxawalee ba pare, foog mu wuyu si.
Waaye dana expliquer de. Te moom nag dafa muus, dafa teel a génn balaa gars yi di def interdiction de sortie yi.
Séeréer la, day gis xaybu, day gis, séeréer la. Xam nga séeréer ku ci doonut bukki da ngay mën a gis bukki.
Démb dafa am benn waay bu dugg si ci benn kii, fekk fa ceddo, ne ko suñ maam yi dañ daan dëbb ay liir. Ceddo ne ko kan ci ñooñu? Mu tuddal ko kenn koo xam ne ci maamu ceddo yi la, maamu ceddo murid yi la bokk. Ne ko dañ daan jël ay liir di leen dugal ci biir gën di leen dëbb. Donc Aba Zeyn, gis nga lu mel noonu, problème bu mel noonu, bi ko jullit ñi nangoo ba séparer ingénieur bi ak oustaz bi, séparer médecin bi ak yaa saydi bi, séparer imam bi ak avocat bi, foofu la ñu amee problème. Xoolal jumaawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon tribunal bi, jumaa bi moo nekkoon assemblée bi, jumaa bi moo nekkoon centre de commandement bi ñuy diriger les guerres, di fa tëraler les stratégies, jumaa bi moo nekkoon impôt et domaine bi, foofu la ñu doon lijjantee problème mu impôt yeeg problème mu fiscalité yi. Te yonent bi moom moo ko daan jiite. Bi mu fi jógee, ñi ko wuutu ñoo ko daan jiite ci anam booba noonu. Waaye bi ñuy nangoo tey jii, ngay gis imam boo xamante ne wala oustaz boo xamante ne, Cheikh Ahmed, li gën a reelu, da ngay fekk koo xam ne xamul dara ci wàllu économie wala ci wàllu finance wala ci wàllu monnaie, nga di ko laaj ci intérêt bancaire ndax dagan na wala xaraam na. Maanaam xam musul jàng wàllu monnaie, musul jàng wàllu finance. Wala nga di ko laaj ci wàllu riba ak jënd ak njaay, xamul dara ci wàllu commerce. Alors qu'en réalité faqih bi war a wax ci loolu, normalement dafa waroon a jàng ba am ay diplôme ci lële pour doog a mën a légitime ci wax ci. Waaye nag on a tellement perverti les choses ba nga xamante ne ku mu neex wax lu ko neex, tant que mën naa wax ñaari baatu arab yu dëng, parce que ñi muy waxal, bu arab bi dëngee xamuñ, bu arab bi jubee xamuñ. Et ñooñu ñoom ñooy tuddee seen bopp les représentants de la religion, représentant wu diine ji. Et façon bu mel noonu soo leen amee ci sa kanam tey ak fi xam-xam tollu, nga war a wax ak nit ki ci intelligence artificielle, nga war a wax ak nit ki ci transformation génitale yi di am, nga xam ne tey médecine toll na foo xam ne nit ki dafay dem changer ji awra, nekkoon góor mujj ne jigéen la bëgg a nekk. Nit ki dafa bëgg a ëmb doomi jàmbur, ñu insinuer ko mu ëmb ko ci biiram, mère porteuse yi. Nga war a wax ak nit ki ci complexité yu mel noonu yépp, nga dem jëli koo xamante ne xamul lu dul Ibnu Kasir wax na, Ibnu Hajar wax na, Aba Zeyn wax na, Ceddo Murid Sadiq wax na, wallahu taala alam. Mais su amee problème, yow yaa créé problème bi wala bokk nga ci ñi créé problème bi, yow ak moom yépp. Te ba pare ñoom ñooy ëlbatiku naan la fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun.
Donc li ñu war a def pour saafara gàllankoor bi mooy ñu fexe ba mixé waat, rimé waat jàngum àdduna bi ci jàngum diine ji, parce que mosuñoo séparé wu. Diine ji dafa am projet àdduna ci biiram, dafa am projet de société ci biiram. Xoolal tey ji dëkk bu mel ni Iran par exemple, da ngay gis koo xamante ne nii ingénieur la ci wàllu nucléaire, mais imam la en même temps ci jàkk bi nekk seen koñ. Gis koo xamante ne professeur université la, mais médecin la en même temps. Loolu néew ni muy am tey ci suñu dëkk yi ñun, ndax façon bi ñuy indilee diine moo tax. Alors il faut que ñu jéem a góorgóorluwaat ci jàngal suñu doom yi métier technique yi, jàngal suñu doom yi métier scientifique yi, tout en puisant loolu ci diine ji. Bis bu ñu demee ba toll foofu, yaakaar naa ne li ñuy tuddee réer tey wala li ñuy gis ci égarement bi dina wàññeeku, ndax bu fekkee sa doom ji ba nga koy jàngal wàllu médecine wala ba nga koy jàngal wàllu informatique, xam na ne lii am na ay base ci alxuraan, am na ay base ci jàngale yonent bi, am na ay base ci ay boroomi xam-xamu lislaam, kooku dootul fasciné wooti ci benn yéeféer bu def loolu tout court, jàpp ne ñooñu ñoom ñoo découvrir loo xam ne téere bi dafa amoon ci septième siècle, téere bu deltu ginnaaw la, nangam ak nangam. Xoolal tey Turquie yi par exemple, ñoom façon bi ñu comprendre l'islam, nga xam ne fexe nañu ba malgré que république laïque la ñu am, mais mixé nañu seen diine ak développement wu àdduna, ba tey ñu mën a am luñ proposer àdduna bi comme alternative. Ngay gis société yu bari tey ci wàllu construction, wàllu BTP, ay turc lañu. Société yu bari ci wàllu ingénierie, ay turc lañu. Mais à part réew yu mel noonu, nga xam ne ay réew yu néew lañu, ay Turquie ak Iran ak yooyu, bariwul réew moo xamante ne c'est un pays à majorité musulmane bu lay mën a proposer service yu mel noonu. Et lan moo ñu dugal ci loolu? Mooy damm bi ñu damm façon jàngale diine. Gis nga, ci gàttal, pour ma daaneel, jox la, joxal la kàddu gi, ñaari dynastie yi fi amoon, muy Abbasside yi ak Omeyyade yi, am na benn rôle bu pervers bu ñu joué ci diggante boobu. Mooy Abbasside yi wala boog Omeyyade yi d'abord, ñoom dañu amoon rôle pour endormir jullit bi, maanaam fexe ba jullit bi nekk ku tayal, fexe ba jullit bi du xalaat, moom dundam gi yëpp jooy la koy def ak di ragal safara ak di yaakaar aljanna. Boo defee nangam, Yàlla baal la sa bàkkaar yëpp, boo defee nangam nangami yoon, Yàlla jéggal la li nga mës a def yëpp. Kooku moom dafay inchiral boppam, maanaam dafay préoccupé boppam ci loolu rek suba ngoon, guddeeg bëccëg, fexe ba hypnotiser jullit ñi en quelque sorte, fexe ba hypnotiser leen. Abbasside yi ñoom, bi ñu ñëwee, jëluñu yoon boobu. Ñoom fexe nañu ba indi wàllu science, wàllu philosophie, wàllu développement, surtout ci jamono xalifa Ma'mun. Mais dafa am problème bu ñu def ñoom, mooy bien vrai que ci wàllu liberté ils étaient très libertariens. Lu bari lu Omeyyade yi doon tengal ci di ko araamal, Abbasside yi dañ ko doon def. Ngay gis seen buur yu bari sax dañ naan la dañ daan fanaanee déglu ay musique, dañ daan fanaanee fecc, dañ daan fanaanee naan ba màndi. Waaye fan la ñu amee problème? Mooy ci wàllu fiqhiyaat yi, mooy muamalaat yi. Et loolu seen qaadi yi ñi leen daan jugé ci jamono jooju noonu joué nañ ci rôle bu pervers boo xamante ne su ko jullit ñi comprendre woon, danañ mën a éviter piège bu bari en fait. Donc voilà, Cheikh Ahmed, vas-y, bu fekkee am nga ay questions.
Macha Allah. Li ma la bëgg a laaj, ma bëgg nga yaatal ci bu baax. Ginnaaw li nga développé yëpp, foog naa ne yéen ñiy seetaan waxtaan bi leer na, wala da ngeen am lu ngeen bëgg ma laaj ko ci question. Man li ma dégg leer na, parce que xam-xam bu leeree ci nit, mu nekk ci xolam, bu waxee rek ñëppay dégg. Man li ma dégg leer na ma. Kan ci yéen moo am question balaa may jàll ci beneen question bi ma ko war a laaj? Dama bëgg ngeen di bokk ci waxtaan wi bu baax a baax a baax. Yéen ñëpp laa bëgg ngeen bokk ci guerre bi. Téemale na ubbil Cheikh Baye, ma ubbi ligne bi, ñett ñeent woote laaj ci question.
Ouais.
Yeah, fil naa loolu. Jël leen suma numéro bi ngeen woote benn ñaar laaj question, parce que dama bëgg ngeen bokk ci waxtaan bi ak moom.
Ndax boroom xam-xam bu mel ni moom neexut a am, te suñu nangulee laajuma la, suñu nangulee toog ak moom, waxtaan ak moom rek, dañ ciy sawar. 78 la 471 57 01. Ñu laaj ñetti nit, ñu laaj ca question balaa ñuy jàll, parce que première partie bi jeex na. Ñëpp am neen droit laaj question ba mu des Ceddo Murit. Sa appel bu mu dugg suma téléphone. 78 471 57 01. Dama bëgg mu gaaw, ñu jàll ci leneen, incha Allah.
على كل شيء.
Képp ku bëgg a woote ba mu des Ceddo Murit, mën nga woote. Allo.
Allo, salaamaaleykum si.
Allo.
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi ziar.
Waaw, sa réseau moo demoon.
Allo, salaamaaleykum.
Loo bëgg a laaj Cheikh Baye?
Waaw, dama bëggoon laaj, dama bëggoon benn waxtaan, ndax dina mën a am moom at oustaz Alpha Ba, ñu def ko sa live fii, ku wax jox moroomam, ñu waxtaan ci wàllum xadis, ndax loolu mën na nekk, ndax dina ko nangu nga waxtaan ci Alpha, parce que ñun soxla nañ ko ñun en tout cas.
Incha Allah, xaaral ma tontu loolu. Alpha Ba du def loolu, ndax tappale ci xam-xam dafa yomb. Sëriñ Baara Lamine Kan, woote waatal si téléphone bi la appel bi ñëw, woote waatal ndax mu dem fële, dama fay ko. Alpha Ba du nangu loolu ngir ñaari mbir. Benn mooy bala nga xeeb sa bopp ci xam-xam, nga toog ak boroom xam-xam. Ñaareel ba, seen plateforme yi leen mën a toog mu yaatu, waaye plateforme bu neutre ñemewuñ faa teew. Donc kon laajte boobu tontu naa ko. Man du mën a nekk. Li tax du mën a nekk mooy moom daf koy daw, incha Allah. Mbokk mi, na nga def? Moom appel ba dem na. Suñ wàññee kàddu yi tuuti rek, duma jaxase. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Ok, I'm muted.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, Cheikh Ahmed, maa ngi ziar bu baax waay.
Delloo ziar. Ban question nga amoon pour Cheikh Baye?
Waaw, man de li ma doon laajte Cheikh Baye, jërëjëf si xam-xam bi, xam-xam bi leer na, macha Allah. Ñu ngi lay suivre bu baax a baax, ndax gis nañ ne nit ku reasonable la, maanaam daal waxtaanam boo ko dégloo di nga jàng lu baree baree bare bare, macha Allah. Léegi Cheikh Baye, man nag li may laajte mooy maanaam bu ñëwee ci wàllu xam-xamu xaatim yeeg talsam yeeg baati yeeg yooyu, maanaam daal tur Yàlla yi nga xam ne léeg-léeg doo xam sax fu mu jógee, loolu lan mooy marja am si diine? Maanaam daal boo doon seet nga jël benn tur woo xam ne ni tur wi xamoo fu mu jógee, maanaam daal doo ko gis daal ci asmaullahi al xusna yi, waaye daal nit ñi da nga koy jëfandikoo. Loolu rek laa am, Cheikh Baye, loolu daal nga leeral ni ko ba xam loolu fan lañ koy mën a delloo ci diine.
I can respond wala?
Dégg nga question am?
Dégg naa ko. Ma répondre wala dañuy xaar ba ki ñëpp ñu dajale?
Non, répondre ko, coupé naa ko bala soo paree ci moom ma jël keneen.
D'accord. Tur yooyu noonu wala mbir yooyu lu am cosaan ci diine la, parce que bon, yi nga xamante ne moo ci wér yu am cosaan ci diine la. Am na ci nag loo xamante ne wérut, loo xamante ne lu jar a wattandiku la. D'abord ci diine, asmaul xusna yi ñuy wax ni Yàlla wala yonent bi waxuñ ñu ne lii kese la, leneen lu dul lii bokkul ci asmaul xusna yi.
Alxuraan sax junju nañu ne tur Yàlla yi ëpp na loolu. Qul idu llaha aw idu Rahman ayyan ma tad'u, ayyan ma tad'u fa lahu al asmaul xusna wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha. Asmaul xusna yi mën na nekk lu bari, amul benn lim bu muhaddad. Alquran wax na ne qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madada. Alquran wax na ne walaw anna ma fi l ardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min baadihi sab'atu abxurin ma nafidat kalimaatullah. Donc kalimaatullah yi bëri nañu, te tur yi ci ay kalimaat lañ bokk. Léegi nag am na yenn baat ci alxuraan yoo xam ne boroom xam-xam yu bari sax duñ koy nangoo firi, lu mel ni xuruful muqattaa yi nekk ci njëlbeenu saar yi bari ci alxuraan, alif laam yeeg, alif laam saad yeeg, kaaf yeeg, kaaf haa yaa ayn saad, nuun yeeg yu mel noonu, boroom xam-xam yu bari duñ koy nangoo firi. Loolu lu muy tekki ay xeetu mbir la yu am yoo xam ne xam-xamam man ca fa Yàlla ak ko ko Yàlla xamal, waaye duwul lu accessible ci ñëpp. Maintenant talaasim yeeg yooyu am na ci xeet woo xamante ne ay turu Yàlla la ñuy jël, xarafi tur yu composé tur yooyu noonu ñi tëgg leen mu nekk benn talsam. Am na ci yoo xamante ne adat bi la ñuy jël ci benn turu Yàlla wala ci benn aaya def ko mu nekk benn talsam. Yu mel noonu lu wér la ci diine. Am na yoo xamante ne beneen façon tëggin la woo xamante ne xëy na ci ñi Yàlla xamal xam nañ ne version sàngam malaayka yi ñoo koy jàngee nangam. Lu mel ni par exemple bismillahi rahmaani rahim, dañ lay wax ne version bi ko malaayka yi di jàngee basmaalin harhaniyin la. Loolu ña ko Yàlla xamal yegg nañ ca, kaka xamul yegg ko, parce que itam wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Cheikh Baye, yow dafa Mel ni da nga aay ci talsam yeeg yooyu, foog ma jël la fi bés pour loolu.
Mën nañ ci waxtaan 5 heures de temps incha allah, lu neex lay doon.
Non, 5 heures de temps dafa bëri, deux rek doy na.
Dañuy def une heure, bu gaa yi doyalu ñu defaat beneen une heure.
Macha Allah.
Léegi am na ci yoo xamante ne siixawu malaayka yi la, am na ci yoo xamante ne siixawu yeneen arwaax yi la yu bokkut ak malaayka yi, lu mel ni jinne yi. Am na ci loo xamante ne siixawu doomi aadama yi la, parce que xam nga.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Allo.
Yéen ñiy woote, su ngeen wootee mu muté, da ngeen di teey. Ordinateur bi moo koy muté, da ngeen di teey, du ci man. Allo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Seydi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Delloo ziar.
Ñu ngi nuyu Seydi Sëñ Cheikh Baye, dañu bëggoon, dañu amoon benn laaj. Ñu ngi nuyu Seydi Sëñ Cheikh Baye di ko ñaanal xafisahullah wa raxa, di la nuyu aussi tamit, di nuyu ñi seetaan live bi ñëpp. Dañu amoon laaj ci lu jëm ci wàllu ay prêt bancaire ak yu ni mel, bu fekkee dinañu ci mën a ñëwal, leeralal ñu ci pour ñu xam yan prêt bancaire ñooy yaxaram ak yu dagan, lu jëm ci wàllu banque daal, ay intérêt yeeg et tout yu ni mel. Allo.
Jërëjëf. Oui, sëñ Jabel, dégg naa la, dégg naa question bi, jërëjëf.
Allo. Allo. Hello. Hello. Hello.
Cheikh Baye, bismillah, tontul kooku wala ñu def ko Émission boppam.
Bon.
I think mu nekk finance ci l'islam mu gën a yaatu, su dee loolu mën na nekk, mais su fekkee luñ ko mën a tontu vite fait la, ñu dóor ko ko mu daanu.
Allo.
Allo.
Lu mën a nekk la, mën nañ ko def émission boppam su fekkee bëgg nga, incha Allah. Yaakaar naa mooy gën a yaatu.
Léegi bismillah.
Mais Sànq waa ji doon laaj ci wàllu talsam yeeg yooyu ak wàllu kii yooyu tamit, bu ngeen bëggee mën nañ ci def semaine bii di ñëw, mën nañ émission bi mën na nekk ci loolu, wàllu asraar ci lislaam ak ni ci ñenn ñi di doxalee tey ak arnaqueur yi nga xamante ne ñoom ñoo ciy dugg, nga xam ne buntu commerce lañ ko def ak yu mel noonu, ak lan moo ci wér ak lan moo ci wérut, parce que buntu la bu jara yaatal itamit, ndax ñu bari ñi ngi ciy dugg di sànk, di sànkuwaate wala di sànkaate, ñu ci bari tamit ñi ngi ciy jëriñu ak yeneen yu mel noonu. Donc jar na, bu fekkee intéressé na leen, mën nañ ci waxtaan. D'ailleurs Réponse bi ma doon joxe sànq jeexagul woon, mais garaawul, mën nañu continuer.
Macha Allah. Léegi kon li ma bëgg a laaj rek, dernier nga développé ko ci, ñu am nañu 49 minutes. Lan nga gis ne mooy solution pour nit ki doon dëgg-dëgg jullit ci jamono bi ñu nekk, man ak yow? Loo ko guddal baax na, loo ko gàttal baax na. Lan nga gis a solution after bi ñu yóbboo hôpital? Yow danga ñoo fekk ci biti, nga ne ñu da ngeen a feebar, ñu ne la déedéet, feebaruñ. Nga yóbbu ñu hôpital, dugal appareil, diagnose ñu, ñu nangu ne dañu feebar. Léegi xam neen li ñu dal. Léegi lan mooy garab bi ci suñ maladie bi jot ñu? What do you see as the solution in our sickness?
Première solution bi mooy ci ku ko mën mu wattandiku di jëlee diineem ci internet. Wattandiku di jëlee diineem.
Maanaam ñu bàyyi sëriñ Google ak Alaaji Chat GPT.
Voilà.
Ak Cheikh streaming.
Wattandiku Cheikh streaming, Cheikh Oustaz YouTube, Maulana Google, Alxaafis Chat GPT, Xaafis Group, yooyu yëpp ñu moytandiku leen. Wattandiku di jëlee sa diine ci internet mooy premier choix bi, première solution bi, parce que kuy def loolu muccoo ci réer, muccoo ci sànku, muccoo ci jël, maanaam comme taxankati guddi dafay dajale matt ak boppi jaan. Loolu benn la. Donc wattandiku loolu te delluwaat ci façon bu njëkk wa, am boroom xam-xam boo wóolu wala nga rafet njort ci ragal yàllam, su jaree nga jël ko fay ko mu jàngal la, su jaree nga dem ci moom, bu dee kuy jàngale gratuit la, mu jàngal la, waaye nga xam ne li ngay jàng nii am na foo ko jëlee, ba problème su amee ëllëg am na foo koy delloo. Mais soo gisee benn site internet rek, xamoo who is behind that website, nga jëlee fa sa fatwa wala nga jëlee fa sa masala ci diine. Xëy na waa Israël ñoo wala ay noonu yàlla ñoo dajaloo créer site boobu noonu di ci dugal lu leen neex, te tur bu rafet lañ koy tuddee léeg-léeg, tur boo xamante ne dafay am connotation wu diine, nga dem jëlee fa loolu, jàpp ne is a Muslim website, nga dem di ko pratiquer. Lu dangereux la, mën na yóbbee nit ki ci égarement yu baree bari, mën na yóbbee nit ki ci muy tarxiis ci lu baree bari. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy doomu jullit ñi nañu bañ a jàpp ne diine lu diis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax xadis bu am solo. Xadis bi mu ngi ci Buxaari. Yonent bi mu ne diine ji lu yomb la, kenn du ko jafeel lu dul ne yàlla dina ko jafeel ci sa kaw. Donc ñun bañ a jàpp ne tant que méttiwul rek du diine, tant que xataloo sa bopp rek du diine, tant que jafeloo mbir yi rek du diine. Ba nga xamante ne loolu am na ay ustaaz wala ay nitu diine yu ci profito, parce que xam nañu faiblesse boobu nit ñi am, ñu ñëw di leen jaarale foofu. Donc suñ bëggee wane ne ñoom ay nitu diine lañ, dañuy fexe ba contrôler la peur des gens. Am na benn philosophe bu waxoon ne qui contrôle la peur des gens contrôle leur âme. Nit ki boo xasee contrôler tiitam ak kontaanteem, contrôler nga ruuxam. Donc dañuy ñëw wan la ne affaire bi dafa métti, dafa jafe, dafa inaccessible, rëyal la affaire bi, soo ko ma toppul doo am nangam, doo xam nangam, doo comprendre sàngam, fexe ba yow nga nekk seen jaam, ñu takk la ci buum di la diri. Donc benn, bañ a jëlee sa diine ci internet ak ci façon boo ko mënti déggee. Ñaar, Bañ a jàpp ne diine lu jafe la, ba koo gis muy teengal nga foog ne kooku moo nekk ci diine dëgg-dëgg, koo gis mu naan la nañ dellu ci orthodoxe yi, ñii ci ay caaxaan lañ nekk, nga foog ne kooku moo nekk ci diine. Non, mbir yi sont beaucoup beaucoup plus simples que cela. Alxuraan dafay wax ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla bëggul ci yéen lu jafe, Yàlla lu yomb la bëgg ci yéen. Donc mbir yi mën na yomb te day nekk diine. Troisième bi mooy ñu fexe ba instruire suñu bopp ci àdduna ñi nite. Maanaam diine ku nite moo koy am, diine ku nite moo koy comprendre, diine ku nite moo koy xam. Su fekkee nit ki nitewul, nax ko dafay yomb, réeral ko dafay yomb. Donc fexe ba instruire suñu bopp ci àdduna ci anam bu mënti doonee nag. Demal nga jàngi médecine, demal nga jàngi ingénieur, demal nga jàngi leneen, mais fexe ba instruire suñu bopp, parce que diine du pour dof, diine du pour ku xamul. Donc ñett yii nii suñu ci góorgóorluwee mën nañu dimbale pour sauver suñu diine ci wàllu pas-pas. Mu des nag beneen aspect boo xamante ne wàllu économie la, wàllu société la, mooy fexe ba ñoŋal suñu diine économiquement, ba jullit bi bu mu jàpp ne il est condamné à être pauvre, il est condamné à vivre dans la misère, il est condamné à vivre dans l'infériorité par exemple. Ñu xam ne lu baax li nekk ci àdduna bi pour ñun la. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min arrizq qul hiya lillazina amanu fi lxayaati dunia xaalisatun yawma alqiyama. Donc fexe ba ñoŋal suñu dund économiquement, financièrement, ba nga xamante ne nit ñi dootuñu amati stress vital bi nga xamante ne mooy tegu ci seen kaw, ba jàngalekat bu ñëw prêcher leen ñaari verset, ñetti xadis, yóbbu seen ruux yi. Gis nga am na yenn yoo xamante ne nit ki bu demee ba koy gëm sax, stress moo ko koy yóbbee en fait, ba tax na ku ñëw mën koo nax, parce que ñàkk lu mu def ak am problème mu àdduna dana yóbbee nit ki tax mu am jot boo xamante ne day déglu kii, déglu kii, déglu kii, ba kii këf ko suba, kii këf ko gannaaw suba, kii yóbbu ko démb. Mais bu fekkee nit ki am na stabilité financière et économique, asbaabu raaxa yi ci dëkk bi yemb na ci communauté bi de façon générale, am na yoo xam ne kii du ko dal. Xam nga tey jii Cheikh Ahmed, lii nax jullit bi ci Sénégal naxul jullit bi nekk US. It's not the same, mentalité yi are not the same. Lii nax jullit bi nekk Mali, dégguma la de, bu fekkee da nga fay sa micro.
Lii daanuloo jullitu Sénégal, soo ko waxee Amérique dañ lay jàppee dof.
Of course.
Fële diine ji doo xalaat, fii yow miy wax yaay xalaat ba pare jox leen reason pour ñu comprendre.
Voilà, donc ngay gis sax ñoo xamante ne nii fii ci Sénégal dañuy wax nit ñi di mbëkk seen bopp di daanu, mais bu ñu génnee Europe wala feneen, maanaam ñoom ñooy gën a fonk taalibe yi, parce que xam nañ ne amuñu affaire ak ay dof yoo xamante ne nii da nga leen di xeelu wala nga leen xoole cetu bët ñuy daanu. Donc lu waral loolu mooy mentalité yi fi mu toll. Luy daanuloo jullit bi nekk Mali wala lu koy diri wala jullit bi nekk Gambie, réeralul jullit bi nekk Chine wala jullit bi nekk Malaisie wala Singapour. So nañu fexe évoluer loo mentalité yi, te loolu bokk na ci li koy évoluer loo ginnaaw xam-xam, mooy wàllu économie, wàllu finance, ak fexe ba dund nit ñi ñoŋ, ñi am lu ñuy def, am liggéey, am occupation, dana tax nit ñi lu ñëw dootu leen mën a fëkkati. Ñetti daal, ñetti sabab yi laa gis ne bokk na ci loo xamante ne suñu ko defee danañ mucc à la fois ci charlatan yi, arnaqueurs yi ak imposteurs yi, parce que bëri nañu torop ci jamono ji.
Donc solution boobu nga wax, lan moo ko mën a yombal jullit bi ko bëgg? Xam nga wax nga ko, mais lan moo ñu ko mën a yombal? What are the easiest access to have the solution so we can be a better Muslim?
Am na boo xamante ne ni jullit bi moom moo koy góorgóorlu boppam, mooy jéem a xam source bi muy jëlee diineem. Loolu yittee nit ki la. Man su ma neexee tey ma ne diw sàngam su taalee live du ma fa dem. Su ma neexee tey ma ne man su ma amee problème ci diine, I'm not gonna use Google to find the solution, I gonna ask someone to on him I believe, koo xamante ne nii su waxee dinaa gëm li mu wax. Voilà, mais du ma dem laaj Google lan lay wax ci mbir mi, wala Grok wala ChatGPT wala yu mel noonu. Donc loolu jëfu nit ki la, sa responsabilité individuelle et personnelle. Am na ci loo xamante ne nii communauté bi de façon générale, commencé ko ci ñu ñu jiite, moo xam muy gouvernant yi, suñu état, moo xam muy échelon bi gën a wàcc ba ci waajur yi, ñoom ñoo ko mën a jiit, ñoom ñoo ko mën a dimbale nit ki.
Mooy bu fekkee état yi la, fexe ba dimbale nit ñi, moo xam état bi, moo xam kilifa diine yi, moo xam kuréel yi, fexe ba dimbale taalibe yi. Maanaam tey jii xellante woon, man personnellement su ma amoon benn daayira, au lieu may dajale samay taalibe ñi may jox addiya matin, midi et soir, fexe ba seen addiya yooyu suñ ko dajalee, ñu am benn fonds wala benn investissement boo xam ne danañ ko def, mu am benn revenu économique bu mu leen di jural, di ñu ko jural ñun ñëpp de manière générale. Loolu dina tax à moyen ou long terme danañ am benn certaine autonomie wala indépendance financière boo xam ne kenn dootul fëqee ci gétt gi di daw. Donc ah.
Waaw, maa ngi déglu.
Donc the easiest way, benn bi nit ki moo ko mën a fàggul boppam, beneen bi yenn yi ci loxo état la nekk, yenn yi ci loxo njiit yi la nekk. Njiit yi nag, commencé ko ci waajur yi, jaare ko ci kilifa yi, jaare ko ci communauté bi de façon générale. Et kenn ku nekk na def li ko ci war. Man su ma defee li ma war ci sama bopp, après li ma war ci sama diggante ak sama kilifa, su ma demee bay tànn kilifa, ma xool critères yooyu nekk ci moom wala yi ma yaakaar ne dinaa ko fekk ci moom, ma tànn kooku noonu, bañ a tànn sama kilifa wala sama njiit ci ne moo ma neex wala ni muy sañsee moo ma neex wala ni muy waxee moo ma séduire. Et loolu da ngay fekk même kilifa yi dañ ko daan wax. Bu dee ci wàllu diine ji la, xam nga Bàyyi dafay wax ne watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfani imaman saalihan. Feneen fële mu naan la wa saahib kulla qarnin haza jami shariati wal xaqiqati gayra waani axa warin wa zuhdin laysa yulfa lahu. Maanaam jox na la critères yi ngay tànnee kilifa bi nga war a topp. Donc du doon rek kii laa fan, kii moo ma neex, parce que kilifa googu dafa am répercussion bu muy am ci sa dund après. Naka noonu bu dee ci wàllu politique la, bu dee ci wàllu àdduna la aussi. So I think we have to do, dañu war a concours des circonstances yooyu yëpp dafa war a daje pour que mbir yi mën a yomb.
Fi ma bëgg ñu rapport be.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, léegi ñu ngi lay dégg.
Macha Allah, Cheikh Baye, fi ma bëgg ñu rapport man ak yow actuellement, situation réew mi, li ci xew nii, fan nga gis ne foofu la jullit bi sàgganee wala foofu la waroon a jàpp ci l'islam ba lii du am? Situation réew mi laa bëgg nga jàngatal ma ci diine, économiquement, politiquement, religieusement, situation réew mi right now, dem ba nga xam ne ñaari camp fi nekk, ñii ne ñii fenkat leen, ñii ne ñii sàcckat leen, te ñooy bokk jumaa ji, ñooy jàngandoo alxuraan, ñii ñoo bokk màggal gi, ñoo bokk lépp. What is the problem?
En fait, c'est très compliqué. Ah, da ngay gis ñoo xamante ne ñoo bokk benn sëriñ sax, maanaam bokk benn muqaddam, bokk benn daayira, bokkuñu ku ñu àndal ci politique, dañuy am problème seen biir. Maanaam benn ceddo murit tey jii am na ay moroomi taalibeem yu mu bokk ak benn daayira, bokkuñu gisin ci politique ak yu mel noonu.
Non, si ceddo murit, may ma loolu. Xam nga bi ceddo di défendre Serigne Touba, ñëpp a ko bëgg. Loolu gëm-gëmam la ci Serigne Touba. Bi mu ñëwee taxaw politique am, ñu utiliser loolu, xeex ko ci, sonnal ko ba nooni ceddo murit yi gën a mag ci Sénégal, ñi ko gën a sonnal, koo ci wax suy waat Serigne Touba lay waate. Léegi nag politique bi moo leen gënal Sëñ Touba wala Sëñ Touba leen gënal politique bi? Réponse bi mu ngi ci seen jëf. Mooy politique moo leen gënal Sëñ Touba, waaye politique def na leen naafeq ba nga xam ne Sëñ Touba la ñuy utiliser pour sonnal seen moroomu taalibe. Continue.
Problème bi njëkk bi ma jàpp ne moo waral loolu mooy pauvreté. Pauvreté baaxul en fait, mën na yóbbee nit ki façon animosité bu nekk, maanaam dafay dem ba def nit ki mu nekk animal en fait, animal sauvage. Xam nga tey am na yenn dëkk yoo xamante ne ni dund gi yemb na fa yembin woo xam ne nit ñi mën nañu bañ, mën nañu am wuute ci parti politique ak leader politique, mais du ñu yegg ci di bañante wala bañ a fréquenté wante, wala soo tuddee seen leader ñu saaga la, naan la yow doo nangam, di la taxé ay tous les noms naan non. Donc benn premier problème bi pauvreté la, ba tax na kenn ku nekk boo gisee sa morom am, da ngay foog ne la nga waroon a am moom la sàcc toog ci. Kenn ku nekk dafay ameel xen keneen ki, parce que menoo neen na ni dangaa jàpp ne na nga waroon a men keneen moo ko xaay jàkk, te fekk xëy na dafa góorgóorlu góorgóorlu goo xam ne yow soo defoon lu mel noonu mën nga am lu ëpp li mu am. Donc premier problème bi loolu la. Ñaareelu problème bi mooy dafa am ñoo xamante ne réer gi ma doon wax sànq mooy réeree diine ci wàll, parce que à travers internet la ñuy toppee diine wala à travers ay live diw sàngam la ñuy déggee yenn affaires yi.
Tax na ñu dem ba jàppee yenn boroom xam-xam yi wala yenn kilifa yi seeni moroom, mën leen a apostrophé. Nga gis ne tey am na xale wu ndaw buy mën a toog di tudd xalif général ci Sénégal di dagg saaga, di tudd kilifa gu liggéey lu liggéey lu rëy ci lislaam di dagg saaga. Loolu benn phénomène la. Ñaareeli phénomène bi mooy dafa am ñuy mbubboo diine ji di jàngale, wala ñu ne dañuy jàngale ci diine, dañuy jàngale tellement mal, tellement médiocre, ba tax na benn intellectuel bu leen di dégg daf leen di xeeb. Et finalement dafay am envie wu takk mboolem ñuy wax ci diine ji ci sac boobu noonu, boole leen ne ñii, voilà, ils sont tous benn mbalit la rek, te fekk mbir mi du noonu. Donc concours de circonstances yi yëpp dafa dajee tax problème bi am. Léegi nag politiciens yi ñoom dañoo ñëw profité ci loolu rek. Bu ko defee benn politicien bu am charisme wala benn politicien bu am tasxiir yu baax wala mu am ay siwo yu baax, sangoo ko, yaram bi neex, su génnee gars yi kii dafay dem gën a ki appuyer foofu, fexe ba mbëkkalante nit ñi, diviser pour mieux régner. Et yaakaaruma ne luy gaaw a mën a dañ la, parce que ak événement wu réseaux sociaux yi, jamono politique amoon na fi, mbir yi daan na métti lool. L'histoire politique du Sénégal a toujours été violente, mais amul woon dimension bi mu am tey, parce que effet vulgarisateur bi nga xam ne moom la réseaux sociaux yi am daf ci yokk problème. Ngay gis koo xamante ne.
Te daal noonu da nga ko mën a rafetale réseaux sociaux yi, yaa rafet wax kay, continuer.
Ngay gis koo xamante ne, Cheikh Ahmed, dafay xëy suba ba jant so, ci 24 heures yi, 10 heures de temps ci réseaux sociaux yi lay nekk, parce que amul lu mu def. Maanaam benn vidéo lay gis, mu changer avis bu mu amoon il y a 5 ans ci ginnaaw ci benn vidéo. Moo lay wan ne nit ki amul benn ressource, maanaam amul benn assise bi ci xam-xam ba tax mu mën a am avis wu boppam. Kooku vidéo boobu mooy influencer décision, mooy influencer kan lay bañ ak kan lay bëgg. Day gis benn vidéo, benn waay wax ci Cheikh Ahmed lu ñaaw, mu jaaree fa bañ Cheikh Ahmed, ne kii musuma xam ne nii la mel, te fekk mësta am benn xam-xam wala benn fréquentation ak Cheikh Ahmed boobu muy bañ wala muy bëgg. So événement yu mel noonu, il faut ñu jàngat ko sociologiquement, parce que ça joue beaucoup aussi. Day tax tey nit ki di bañ nit ki sans rien, day tax tey nit ki di xeeb nit kilifa diine gi sans rien, parce que def nañ benn montage, dagg benn propos hors contexte, askan ko kilifa diine googu, mu jaaree fa bañ ko sans rien du tout. Et yooyu yëpp su amee, nga xool dëkk yoo xamante ne ñoom régulariser nañ seen réseaux sociaux yi na mu waree, wala ñiy utiliser réseaux sociaux yi am nañ une certaine conscience, ba tax na lépp lu ñuy gis xam nañ ni ñuy defee discernement bi. Da ngay gis ne bañante yooyu dafa am. Maanaam tey jii chinois yi ak asiatique yi bokk nañ ci ñi ëpp ñuy utiliser téléphone. Boo duggee ci seen métro yeeg seen kii yi, koo ci gis mu ngi sëgg ci téléphone am. Mais pour autant amuñu haine bi ak animosité bi seen diggante wala seen diggante ak seen leader yeeg yu mel noonu. Kenn ku nekk mu ngi ci la mu war a def. Waaye Sénégal, 10 personnes suñu téyee téléphone, mën ngaa kitaabu ne sept yëpp wala huit yëpp ci ay réseaux sociaux lañ nekk di seetaan, di reetaan ak ay toppkaa ak ay vidéo yu amul benn solo. Sept yëpp wala huit yëpp, deux ñoo ciy nekk ci lu am solo, wàllu application, wàllu développement, wàllu yu mel noonu, wala wàllu suivre information bu crédible. Léegi nag kilifa yi, lu ci seen wàll mooy ñoom tamit am na ci benn doxalin boo xam ne il faut ñu ajuster ko. Gis nga Maroc, entre parenthèses, bi printemps arabe yi commencé di am, ñu daaneel Kadhafi, daaneel Hosni Moubarak, daaneel diw, daaneel diw, buuru Maroc bi bokk na ci li garde nguuram, dafa teel a comprendre phénomène boobu di ñëw, mu gàttandu ko, def ay ajustement, changer, indi élection yi gars yi doon laaj pour bañ foule bi yëngatu pour daaneel ko. Affaire bi xaw a stabilisé wu. Donc kilifa diine yi wala kilifa yi ñu daan màggal démb te tey ñi leen di saaga wala am ñu leen di doyadal, il faut mu am ay réajustement yu am, il faut mu am beneen toogaay bu gën a stratégique et bu gën a dëppoo ak situation actuelle bi, parce que c'est un mouvement irréversible, mënatul dellu ginnaaw. Donc il faut accompagner mouvement boobu avec beaucoup d'intelligence. Su ko gaa yi deful rek, xëy na allahul mustaan, mën nañu affaire bi mën na gën a pire, mën na gën a pire, d'autant plus que am na politiciens yoo xam ne xam nañu corde sensible bi ñuy laal fi mu toll nii, te duñu hésiter aucun moment su seen soxla jógee ñu appuyer waat foofu noonu, dañuy delloo buum ca mboy mboy ga. Et jàpp nañ ne the best way to win the election wala to win the popularity mooy fexe ba jaxase nit ñi ak kilifa diine yi ñu jàpp ne ñoom ñoo leen di noot wala yu mel noonu, mbëkkalante leen, ne leen gis ngeen.
Gars yi dañuy toog muy dox, nekkuñ ci dara ak nangam ak nangam. Donc il faut une certaine intelligence de la situation pour pouvoir continuer ci li nga xamante ne ni moom mooy doxinu dëgg gi, fexe ba seppi li nga xamante ne nii dafay ñuul ci soow mi te bokku ci, parce que maay doomi diw warul tax nga mën a am droit fekk nit ku toog nga di ko dóor wala nga di ko saaga. Maay doomi diw warul tax nga mën a gis koo xamante ne amul sant bi nga am nga ne da nga koy toroxal wala da nga koy doyadal. Maay doomi diw wala maay sëtu diw warul tax nga ne yow diw sàngam sagam bokkul ci yow warul am place ci sa pénc baay wala sa pénc maam. Bu dee njub ak xam-xam mooy maye loolu, moom su la gënee jub ëpp la xam-xam, wax dëgg Yàlla war naa am place bu ëpp bi ngay am. So bëgguma kaa tuddee népotisme wala yu mel noonu, mais façon doxalin yooyu suñu ko éviter rek mën na changer lu baree bari aussi. Mais suñu continuer ci je m'en foutisme boobu, mën na faire basculer les choses.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh Baye. Ñan ñetti aaya alxuraan nga bëgg a dénk jullit ñi, ñetti aaya ñiy seetaan?
Premier bi mooy yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Nañu ragal Yàlla te ñu ut njiit, ut kilifa. Nit mënul ñàkk kilifa ci dundam.
Neen wut njiit, neen wut kilifa. Nit mënta ñàkk kilifa ci dundam, yéen a ngi koy dégg.
Nit mënul ñàkk kilifa. Ku nekkul kilifa, seytaane mooy nekk sa kilifa. Àdduna bi ñu toll, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin.
Ñaareeli aaya bi mooy wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Nañu jaamu Yàlla, sellal jaamu gi te buñ ko bokkaaleeg dara, te nañu rafetal ci suñuy waajur. Waajur gi nag mën nga gën a yaatal déggin bi su fekkee Yàlla nattu na nit ki wala Yàlla dogal na nit ki dundatuk ak ay waajuram, ay mbokkam. Rafetal ak ay waajuram, rafetal say mbokk, rafetal ci képp koo xamante ne ni war ngaa rafetal jëmee ci moom. Ñetteeli aaya bi mooy wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Nañu jëf lu baax te nañu xam ne Yàlla ñuy surveiller, yonent bi mu ngi ànd ak ñun. Lépp lu ñuy jëf nañu bàyyi xel muraqaba boobu suñu diggante suñu borom, waaye nañ ko jëf comme si que yonent bi mu ngi woon suñu kanam bi ñuy def loolu. Moo xam muy wàllu liggéey ci ku nekk ci entreprise am, moo xam kuñ dénk ay milliards nga war koo gérer, gestionnaire de fortune yi, moo xam ku nekk ci kër jàmbur nekk fa liggéeykat mu dénk la amaanam, moo xam chauffeuru nit ki mu wóolu la nga di ko dawalal, léeg-léeg nga déglu ay secret, moo xam secrétaire nit ki nga amee ay dossier am, moo xam partenaire nit ki nga séq ak moom ay contrat, moo xam jàngalekat bi, moo xam avocat bi nga xam ay dossier nit, xam ay secret, moo xam juge bi. Loo mën a def ci liggéey boo mën a nekk, def ko comme c'était entre toi et le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi koy def ci kanamu yonentu bu ngi lay xool. Nga xam ne su yonentu teewoon sa kanam, sooy def jëf jooju façon boobu nga koy waroon defee. Nañu bàyyi xel loolu. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu.
Macha Allah, Cheikh
Kilifa daf maa wax.
Kilifa daf la wax.
Kilifa daf maa dénk mu ne saa yi booy wax wala ngay def ak foo mënti nekk, nekkee fa noo xam ne su la fa bàyyi ñes bettoon doo changer toogaay, doo changer waxin. Kon loolu tamit lu ñu mënti nekk nañ fa nekkee noo xamante ne suñu fa yonent bi bettoon physiquement duñu changer jëf ci. Te yonent bi wax na ne inna Allaha yuhibbu li ahadikum iza amila amalan an yutqinahu. Yàlla dafa bëgg kenn ci yéen suy def dara mu def ko de la manière la plus parfaite possible. Ku la dénk ñaan te Yàlla tax, fexeel ba bu ko uruj ci loolu. Ba ànd laa buri bi ngay jaay, yow yaa ngi koy jaay, xam nga ni produit bu baax ngay jaay, ngal la yow bul dem diw sàngam ñëw jënd ci lu bari dem taf ci étiquette am pour trahir wala daaneel Cheikh Ahmed miy jaay lee te xam ne markam la woon. Lépp luy nit ki di def na bàyyi xel digganteem ak boromam ci loolu. Ñetti aaya yi laa am lu may dénk mbokk yi tey, incha Allahu taala.
Cheikh Baye, kontaan nañ ci dalal la. Kon ñu waajal ko bu beneen live, dañuy wax ci islam ak finance, credit card yi ñuy am fii ci Europe bi, Loan yi ñuy jël, life insurance, boo dee ñu fay insurance sa dund bi. Yooyu yëpp bëgg naa ñu waxtaan ci islam ak finance, especially waa diaspora bi. Dinaa ci def vidéo, dugal ko, joxe heure bi, incha Allah, 20 heures ba 22 heures.
Incha Allah.
Joxe time yi, ban dëkk la ba ban dëkk. Loolu dina intéressé nit ñi. Ma am mbégte dalal la. Yal na Yàlla dolli la jàmm, dolli la sutura, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Yal na Yàlla fay la yow tamit, yal na Yàlla gën laa taxawu.
Amin, amin.
Yal na Yàlla yokk la ci zaahir ak ci baatin, musal la ci musiba ak balaa ak sutura gu xaawee ko ak yaakaar gu tas.
Amin.
Yal na Yàlla boole la ci milliardaires yi, boole la ci xutbu zamaan yi, incha Allah, boole ñu ci ñun ñëpp.
Mais duñ la bàyyi nga dem. Suñ almarja bi anaka jàng yi, mbaa nit ñaa ngi ñëw ba tey?
Alminhaj, Alminhaj.
Alminhaj.
Waaw, am na ñuy ñëw de moom kay. Xanaa gaa yi gën a ñëw rek, parce que itam comme li ma leen wax léegi, jàng moom da ngay am foo ko jëlee, te Alminhaj buntu la boo xam ne soo fa jàngee di nga xam ci ki nga jàngee, di nga xam lim la jàngal. Du doon jàng internet boo xam ne xamoo ku nekk ci ginnaaw site boobu ngay jàng. Donc nañ gën a ñëw rek, ñu ngi leen di encourager ci loolu, ñu ngi leen di xaar, incha Allah.
Incha Allah, bég naa lool, Cheikh Baye.
Jërëjëf Cheikh Ahmed, kontaan naa trop. Yal na Yàlla sàmm la.
Jazakallahu xeyran.
Amin wa iyyaak.
Moom dafa baax, dafa am xam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.